Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaara, di jiital ci ziyaar bi ak nuyoo bi ak Sëriñ Muhammadul Muntaqa, di ñaanal suñu Borom dëgëral ko ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa yëpp mu def ko ni mu ko soobee dañu ànd ko moom. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Fall Gueye mi nga xam ne moo fi toogee jotaay Cheikh Adama, mu yàgg fi lool. Ñoo ngi koy ñaanal Cheikh Souleymane mi nga xam ne moo toogee jotaay Cheikh Mababou, mu yàgg fi lool. Di ko ñaanal Sëriñ Moustapha Gueye mi nga xam ne moo toogee jotaay Sëriñ Malick, mu yàgg fi lool. Di ko ñaanal Sëriñ Moustapha Wal mi nga xam ne moo toogee jotaay Sëriñ Moustapha Gueye Yelwaay, mu yàgg fi lool, ak mbooleem ëttu mbaa bi yëpp. Di leen wax ne rek ndigal lu màgg daa bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa, di ñaan mu yàgg fi lool, wàcc ci njabootu mbaabu gi yëpp, buntu kër mbaabu yëpp, jaar ci kër Cheikh Adama, kër Cheikh Mababou, kër Sëriñ Malick. Mooy bisub sikkar bi nga xam ne moom la joxe ndigal waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall taxaw ko di le 22 incha Allahu, ñu war faa def turu Yàlla. Nee na moom maanaam benn ya fa jëm moom moo ko defal boppam, waaye nag la nga xam ne moo fa jëm ci wàllum naan, nee na jox na ko njabootu Cheikh Adama ak Cheikh Mababou ak Sëñ Malick. Kon nag ñoo ngi soññ ñëpp, di soññ suñ bopp, di soññ mbokki taalibe yëpp, di leen wax ne loolu kon ndigal lu bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha. Te yaakaar naa amul fu mu nekk ba ne ko Sëriñ Tuubaa digal na la loo defal, loo jàpp war nga ko bàyyi, te loo amoon nga ko caa war nga ko caa def. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di ci soññ ñëpp, di ci jiital suñ bopp ci soññe bi nag, te wax ne bis la boo xam ne nii dañ fee faggoo ay ngërëm. Kon bu ñu nangu kenn jiitu ñu ci fagg boobu, te bu ñu ci kenn man. Ñoo ngi ziyaara bu baax nag mbokki taalibe yëpp, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool. Ginnaaw bu loolu jàllee it, ñu ngi woo taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci ngeen yëpp. Bépp taalib boo xam ne yaa ngi yaakaar kër Cheikh Adama Gueye, ñoo ngi la ciy woo. Bépp taalib boo xam ne yaa ngi yaakaar kër Cheikh Mababou Gueye, ñoo ngi la ciy woo. Bépp taalib boo xam ne yaa ngi yaakaar kër Sëriñ Malick Assane, ñoo ngi la ciy woo. Bépp taalib boo xam ne yaa ngi yaakaar kër Sëriñ Moustapha Gueye Yarwaa, ñu ngi la ciy woo. Bàyyiwul kenn, fépp fépp taalib bu nekk di wuyoo Gueye, ñoo ngi la ciy woo di sàkk sa teewaay Daaru Minam insha Allah. Bàyyiwul kenn, fépp képp koo xam ne dégg nga yëgle bi rek, xamal na moo sa woote, loo jàpp na nga ko bàyyi te wuy ci sëriñ bi, te xam ne Sëriñ Tuubaa moo woote, moo woo Cheikh Adama di ko liggéey loolu. Di leen jég lu baax nag. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.